Gis nga nit buñ ko liggéeyee lu liggéey biir rëy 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 rëy, xam naa li ñuy wax pirate sax gars yi dañu la ko def fii. Nga jàng ko 77 fois falaxi, 77 fois naasi, mu def la 152. 152 mooy daf, mooy dafion, mooy défendre dara. Xam nga di dafa am lu ñuy tuddee missile, mais suñ koy sànni dafa am lu ñuy tuddee anti missile. Anti missile mooy dajeek missile bi ci kaw, wan ko yóbbuwaat ko fa mu jóge woon. Maanaam boo defee lii, yow anti missile nga yor ci ki la doon sànni ay bombe, da nga ko koy delloo ci kaw. Comprendre nga? 77 laa wax fois 2. 77 ci falaxi, 77 ci naasi, soo leen boolee 154 lay doon. Moo tax ku ñu liggéey ba mu dof sax, boo ko bindalee bu ko sangoo wér, mu boole ko xorompole. Bu dee yow sa bopp da nga koy jàng ëpp ko ci ndox rek nga sangoo ko, da ngay wér, lu la mën a dal. Bari na nag, waaye comme ne nga boo koy boole loolu laay wax ba ngeen jox ma jóg gros ba pare. Noo ko def, noo ko jaar. Kon falaxe ak naasee ngoog soxna Aysa, nu fonk ko. Bari na loo yëg ci sa biir yaram. Jàng ko ndànk rek yow. Wanaa su ko mu jàll nga xool. Nga jàng fàtte benn yoon, jàng falaxi benn, jàng naa jublu ci saafara sama xol bu tàng bi, wala sama bët bi raf, wala sama biir bi métti, wala nangam. Nga wan ko yow. Wala nga wut ndox ëf ko ci ba pare naan ko, nga xool. Boo toogee tuuti nga gis Yàlla dindi ko. Gis nga ko? Mais du rek falaxeeg naa si jàng ko rek, ñu jàng Faatiha ko saar def benn rakk, jàng Faatiha ko saar def benn rakk, julli dem sa yoon, du loolu kese. Boo.